Société bi, ay doxalin yoo xam ne dugg si na ci société bi, te doxalin yooyu ànduñu ak diine, ànduñu ak xel mu sell, mooy wuute ci lii nga xam ne mooy pas-pasu islam, teggiinu islam, joxoñu sariya, ànd ak humanité. Loolu day nemmeeku nañ mu ngi tàbbisi, te mu ngi jaaree ci bokkaale Borom bi tabaraka wa taala, mu ngi jaaree ci diina yoo xam ne daa sax ci diine ji di Yàlla akuk yonentam akuk téeréem. Gis nañ ay diingat yoo xam ne mu ngi ci jëm ak ay bidaa yoo xam ne dañ koy xelaat rek def ko, fekk sariya waxu ca, joxoñu ko, bal de koo tere. Yooyu moo ñuy teqale, moo ñuy féewale, yooyu mooy indi jikko yu yàqu yi, muy jëf yoo xam ne jëf yu bon la te salte, lu mel ni góor jigéen ak la cay topp ak coow yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci société bu sell bu laab bii nga xam ne mooy société sénégalaise. Kenn mosul xelaat ku ñeme loolu maa ku koy xelaat, ak mbir yoo xam ne ay mbiru jalgati, ay mbiru agression ci reyin boo xam ne kenn xamul lu mu mel, agression, ay accident, ay anam yoo xam ne ni ñuy reyee nit ñi, boo ko xoolee léegi jéggi na dayoo. Teqalakoo bi, wuute bi, xarabante bi, wonante gannaaw ak yeneen yoo xam ne ay feebar la ñuy dab ab société. Te loolu bu dabee ab société, a sécurité dootul demee noonu, te kenn dootu ko mun a toppatoo ba mu jaar yoon. Kon loolu bu amee te amuloon, kon dina laaj ñun ñëpp ñu taxaw seet lu tax ak lan la ñuy war a def ba loolu faju. Loolu nag responsabilité ñëpp la, ñëpp seen responsabilité la pour loolu faju. Waaye ki ko gàddu jiitu ko nag war koo doxal, ñu ko koy laaj ëllëg yawmal qiyaama, mooy état. État moom lañ koy laaj yawmal qiyaama, ndaxte moom la ñu jox suñuy kàddu. Jox fitna day tàbbi ci yéen, mbugal bu metti day tàbbi ci yéen. Ñu ngi muslu Borom bi tabaraka wa taala ci mbugal. Taxawaayu ñaareel ngir faj loola mooy bépp jullit na fonk juróomi ponk islam yi, na fonk juróom benni ponki imaan yi, te li Yàlla màggal mu màggal ko ci kàddoom, ci jëfam. Borom bi subhanahu wa taala mu ne doxalin yii nga xam ne day am, day wone ne waay mooy ñi waxoon ne nañu dem defar, defar. Loolu slogan boobu la ñu déggoon: defar, changement, jub, jubal, jubbanti. Slogan boobu la ñu déggoon, mu nekk loo xam ne loolooy defar société, looloo neex Borom bi tabaraka wa taala. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci kaw suuf. Gannaaw ndigal la woon nag, kon foog ndigal boobu ñu daal di ko mottali, ndaxte ndigal la bu ñu digle, Borom bi subhanahu wa taala jàpp ndigal boobu. Kon li leen war mooy ñu defar politique bi ni muy demee. Coow yi bari na, xiiroo ŋaayoo bi bari na, saagawante yi bari na, fexewante bi bari na, teqale bi bari na. Ñooy responsable. Waaye nañ ko defar, nañ defar politique bi. Ñu ne lii la ñuy def, lii mooy lu leer, ñépp xam ko, mu leer nañ, te mu nekk lu jub, lu yemale ñépp. Kon loolu ab dig la, fokk rek seen warteef la, ñoom ñu daal di ci taxaw. Mais nañu taxaw defar lii nga xam ne mooy attekaay yi. Nañ ko defar. Ñoom kii boobu nañ ko defar mu tegu ci yoon. Ku def lu bon ñu sanctionné la, ku def lu baax ñu wone ko, ñu xam ne kii ku baax la, kuy def lu baax. Bu ci xool ma Samba, bul xool ma Demba, bul xool fu mu juddoo, bul xool fu mu féete ak lu mu am, parce que loo ci xool rek jeng ñëw na, te jeng nekkul lu baax société man.